Mi ngi noonu, jërëjëf. Ñu daal di koy jeexaleeg Ousmane Sonko mi nga xam ni demoon na wuy ji ca rassemblement bi nga xam doon nañ ko def ngir di naqarlu jaay doole wala caay-caay wala ngaj gi nga xam ni Israël mi ngi ko dëkkee teg ci Palestine. Loolu nag ñu def li nga xam ne daal bokk na ci li diine santaane, muy nga naqarlu ko sa xol. Yooyu dafa bokk ci xeeti diine santaane ci boo amee lu la metti. Ñoom nag jëfe nañu ko yoon nañ boobu muy naqarlu seen xol, comme loolu ci lañ toll. Ousmane Sonko ñëwoon na fa, am na discours bu mu yëkkati, ñu déglu ci si lëf te dellusiwaat.
Teew ci turu Son Excellence le président de la République. Tey ci suba bi ma xëyee, dama ko ne gis na ñu ne dañuy organiser benn manifestation boo xam ne dañuy jàppale suñuy mbokk Palestine. Ma ne ko nag boo ci amul, boo ma ko terewul, bëgg naa caa dem teewi. Mu ne ma farata la sax nga teew fa. Li nga xam ne moom moo gàllu ci suñu ndodd, muy li nga xam ne Nations Unies taxawal na ko ci wax ni lépp loo xam ne xeex la ngir askanu Palestine, li àkkam ak yelleefam, mu jox ko ba mu mat sëkk. Ñu ne kuréel googu Sénégal lañ ko dénk, te biñ ko dénkee du tey, yàgg na lool. Mu ne loolu warul nekk loo xam ne rek ci ay wax la. Wax naa barki démb bi ma demee Banjul, ñëwaat naa Ndakaaru wax, ba démb bi premier ministre espagnol ñëwee wax naa. Waaye warul yem rek ci wax, il faut tamit ñuy poser ay actes, ñuy jëf, te lii ci jëf la bokk. Askanu Sénégal bi mu dalee taxaw ci wetu Palestine du tey, te saa su ne nag dañuy dégg kilifa diine yi di def ay déclaration di wax di jëm ci Palestine. Kon loolu du tey. Waaye nguuru Sénégal da cee teel a soobu it. Bi ñu amee indépendance tuuti lañ ci teg, ndax 1971 Sénégal 11 ans la amoon ci indépendance. Président Bassirou Diomaye daf may yebal mu wax leen ni bu soobee Yàlla ci nguuram, bu soobee Yàlla lañ doon def benn dinañ ko def fukk ci lépp lu war a yombal nekkinam ak jëfinam. Kon ci wàllu international yi, lépp loo xam ne dañoo war a dem lënkaloo ak ñiy porte yenn xeex yi, Sénégal kenn du leen ci ji. Am na yoo xam ne sax amaana mën nañu jël initiative bi. Sànq bi may ñëw dama wax sama conseil diplomatique ne ko est-ce que war nañoo mun a samp siège kuréel googu ñu taxawal Nations Unies, ñu sampal ko fii siège Ndakaaru, jox ko bâtiment, personnel am nekk fi ñuy liggéey. Mu ne ma loolu du ci mënul dépendre ci coobare Sénégal, parce que mbirum Nations Unies la, kon nañ ko delloo Nations Unies. May wax tamit ni wax nañu sànq ci Nations Unies, waaye loolu it nañ ciy def ndànk, ndax Nations Unies dafa xaw a doy waar nu muy doxee, ni mu bindoo diggante assemblée générale bi ak conseil de sécurité bi, ñaar yooyu bokkul. Conseil de sécurité Nations Unies mooy problème, ndax fa la ñu teg juróomi réew kese ñu tiim àdduna, am sañ-sañ di décider pour àdduna bi yépp. Assemblée générale mun na jël résolution, léeg-léeg mu dem ci conseil de sécurité, États-Unis leen d'accord ma ci, ñu bloqué ko foofu. Foofu la problème bi nekk. Waaye taxawaay Nations Unies ci problème bi début ba léegi ak résolution yi ñu jël, bu ñu ko appliqué woon peut-être tey du ñu wax. Nations Unies nag amul doole bu mu appliqué, moom day jël résolution, waaye état yi ñooy daje andi seen doole boole ko ne bu dee réew mii lañ ko sant defu ko, ñu dal ci kawam. Waaye yan état ñooy andi seen doole ci cas yu mel noonu? État yooyu ñoo nekk ci gannaaw Israël. Ndax tey état jullit yi war nañ koo mën defal seen bopp? Mënuñu ko wala sañuñu ko. Pourtant am nañu am ñu am alal gi, yor alal bu dul jeex ba.
Mi ngi noonu, Ousmane Sonko daal di nay yëkkati kàddu yooyu la. Ginnaaw ba nag dafa mel ni am na ay lenn ci ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi nga xam ne jàpp nañu waroon nañoo rafetlu dikku Ousmane Sonko googule foofu nga xam ne mooy ca barab ba. Nee nañu Ousmane daa waroon ñëw ca rassemblement, daa waroon ñëw ca manifestation ba. Ñu déglu ci xuru xarati dellusiwaat.
C'est-à-dire Sénégal musul loolu, Léopold Sédar Senghor moo ko joxoon. Donc ñun musuñu, c'est-à-dire ñun musuñu seetaan Palestine, musuñu ko seetaan quoi. Donc lii dafa nekk loo xam ni c'est-à-dire dafa mel ni rek, xam ni ñu koy waxee, c'est-à-dire day répété waat rek à chaque fois quoi. Je pense que dañu war a sax dépasser étape bi, dem ci beneen level quoi. Waaw, pour man dañuy toll beneen, ñu war a dem beneen niveau bu gën a kawe bi quoi. Loolu kese la.
Nan nga gisee teewaay premier ministre bi fii, Ousmane?
Loolu mooy devoir am. Fii ku fi ñëw da nga fee war a ñëw. Loolu devoir am la def, loolu amul benn gis-gis bu ñu ci am.
Mais li ci xaw a bees bëtu nit ñi, tàmmuñu woon di ko gis en fait.
Di gis lan?
Premier ministre ñëw di participer ci combat yi mel nii.
Waaw, mais parce que xam nga gars yi dañu gouvernement, lépp loo xamante ne bëggoon nga ko gis, gisoo ko, di nga ko gis, parce que gouvernement de rupture la ñu wax no. Waaw, pour man lii du dara sax. Da waroon Sonko dafa waroon dem manifester buntu ambassade Israël, dafa waroon dem manifester buntu ambassade Israël, parce que type de personne bi mu nekk la quoi, ak li muy prôné. Donc loolu moo tax lii devoir am la def, li mu war a def la. Loolu moom saa yi xam nga dañ ne les trains qui vient à l'heure, sa gare bi bu wax ci bëri rek train bay ñëwul heure am quoi. Mais lii moom du lu ngande quoi, lu du lu grave.
Lan ngay ñaax gouvernement bi aussi ci xeex bi, gouvernement bi?
Non, c'est-à-dire ma ne man damaa wax ma ne déjà gis nga fii y a même pas Assez de monde, nit ñi bariwuñu quoi. Te pour man sensibilisation bi ñu ci war a def ak taxawaay bi ñu ci war a am sax yemul rek si manifestation yu ndaw yi quoi, comprendre nga.
Voilà, mi ngi noonu Assane, ñu bëree bëri nag tàccu ca kaw ni Ousmane Sonko nag lii mu def guléet ñu gis ko ci ñun nitu nguur, comme li nga doon junj léegi nii, yu bëree bëri soppeeku na. C'est la première fois ñu gis ni daal nitu nguur am na ay doomu daara wala ay julit yu daje am lu leen metti, ñuy néewal doole am réew, ñu ñëw taxaw di ko naqarlu. Ay la yéwén bu ñu xoolee at ci ginnaaw bi fi jullit ñi taxawee di naqarlu li nga xam ne moom la Charlie Hebdo defoon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, njiitu réew mi fi nekkoon moom ci jamono jooju daa jël avion dem ba foofa ñu rey ña doon dingat yonent bi, jàppoo ak ñoom ay loxo daal ni je suis Charlie. Ñu bari nag daal ne lii moom rafetlu nañ ko te dafa war a continuer.
Waaw, am na solo. Lii moom dañ siy remercier Karim Xorom Xaaq, ndax man xeex bi si moom laa ko njëkk a yëgee, mu taxaw di si xeex bañ ne woon arrêté nañ ko ci. Kooku nag bu fekkee ni ku demee ni gouvernement bi taxaw nañ fekk si ko si xeex boobu yi, moom dañ ko war a tàcc, waaye moom daa war a tàcc boppam, sant Yàlla bu baax si ginnaaw fekk si nañ ko si xeex boobu yi, ndax yaakaar naa loolu la bëggoon, mais waru si amaat beneen gis-gis.
Karim xeexutoon bii de. Du woon bii de biñ koy Déedéet, du Palestine de.
Ah, bokkuñu.
Ukraine.
Ah, Ukraine.
Ambassade Ukraine la demoon.
Ah, damaa yaakaar nag bii lay kii. Ah, kon daa bëgg Sonko ñëw ca bee mu doon xeex moom.
Déedéet, bokkul ba tey.
Ban la bëgg Sonko ñëwoon ca naan?
Waaw, bi manifestation wala wax.
Ban kañ?
Manifestation, peut-être defoon nañ manifestation.
Peut-être.
Xam naa loolu.
Manifestation bu si yëgut nu si demee. Peut-être de leerut moom. En tout cas daal am na solo, mais si côté bu dee si côté Ousmane Sonko, si ñëw gi mu ñëw fii, su ma juumut ñaari réew yu am problème la, voilà.
Yow Yow histoire yi Palestine bi ki nga naan
Palestine.
Non, dégg naa.
Assane nag sama danañ ko tegaat ci taabal ci càmbar.
Assane nag sa meilleur chroniqueur fan la
Buñ ko si tegeet kenn du ko laal.
Ah kañ.
Non, Assane nag il faut non, parce que nag Assane.
Non, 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 Déedéet.
Mënoo ñu ñaan meilleur chroniqueur nga ñëw naan ndax ñaari réew yu am problème.
Assane fii moom Lii moom booy boo nga arrière tuuti, parce que lii moom boo ci indee bilaa xilaas sa meilleur chroniqueur gi moom.
Dañ koy tegaat ci taabal ji. Bisimilah, ñëwal.
Waaw, dañ koy dindi.
Palestine.
Palestine, Israël nga naan ay.
Israël.
Alaaji, bàyyi ko mu yow itam nag Alaaji.
Ñoom ñaar du ñuy xeex. Non, ñaari gii nga ma wax.
Waaw, bàyyi ko léegi Alaaji, bàyyi ko.
Waa Palestine ak waa Israël.
Alaaji, bàyyi ko.
Ñooy laale.
Waaw, bisimilah. Alaaji, bàyyi Alaaji, baal jàmbur.
La may laaj.
Alaaji, waa léegi baal jàmbur ñëw.
Meilleur chroniqueur bi.
Waaw, mais léegi Alaaji. Waa léegi Waa léegi Alaaji, léegi bàyyi ko mu doxal rek, man maa ngi yore kii, bàyyi ko rek, demal ñëwal.
Summeeku.
Noonu la demee wala dina ñooy laale. Ñooy laale wala laale wuñ.
Men réew mi mooy noggatu menn mi.
Men réew mooy noggate meneen réew.
Waaw.
Léegi Sénégal bu ñëwee na arbitre. Waaw, fekkee ñaar réew yu noggatante, bu Sénégal ñëwee na arbitre. Kon Ousmane Sonko tey jii lii de see war na yeble, mais waru si woon a ñëw.
Assane.
Ah.
Israël, Palestine ay jullit lañ yu defut Israël dara. Ñu yàgg leen di leen rey, yàgg leen di leen def lu nekk, daaneel seen ay immeuble, di leen def lu nekk. Nga naan ay ne kii daa war a taxaw.
Mooy borom Bomb yu gaaw yu kii.
Waaw, yooyu rek. Maanaam Arabie Saoudite waroon cee taxaw moom tamit, waaye Arabie Saoudite gis nga moom it daanaka nit tabarkàlla lam ci waroon taxaw taxaw. Nga ñëw naan ay ñaar réew yi laale, kii daa waroon na ta arbitré. Ñii ay jullit la ñu ñuy rey, dëkkee di leen rey te defuñu leen dara.
Doy na waar de, joxe hélas.
Wax la hélas.
Waaw, doy na waar de. Palestine, Israël, ñooñu di demee yàgg na. Benn la den du foofu la kii woon, benn la den yooyu la bokkoon. Joxe hélas.
Assane, ñëw ci sujet bi, dama laa jox.
Waaw, Joxe hélas.
Man dama laa tegal ay kàddu léegi, kàddu Sonko yi xanaa déggoo ko. Kon léegi ñëwal ci kàddu Sonko yi.
Kàddu Sonko yi baax na, joxe hélas.
Léegi sujet bi nii.
Waaw, nii de loolu nga si am di yow nga jël ko te yem si nga maat ci leneen lu mën a convaincre dana compliqué de.
Mu ne?
Ma ne nga amaat ci leneen lu la convaincre dana compliqué de, joxe hélas.
Waaye léegi man léegi dama la indil benn premier ministre boo xam ne président da ko yónni ngir mu ñëw soutenir wala taxaw ñii, wan leen itamit taxawaay bu mu fas yéene taxaw ci ayam. Ma tegal la président boo xam ne moom keroog bi ñuy waxee lu ban yonent bi, daa jël avion bàyyi fi jullit yi doon kaas, daa dem fële naan je suis Charles.
Non, ñoom ñaar dañoo bokkut.
Waa, ñëwal, bisimilah.
Bokkuñu ñoom ñaar laa, joxe hélas.
Ñaar ñaar ñoo bokkut.
Ñaar yi nga boole Diomaye sa opposé.
Ñaar ñëpp ay jullit la.
Non, bokkut waaye.
Waa, ñëwal, lu ñu wute?
Joxe hélas daa Bokkul.
Waaw, mais lu ñu wutee? Wane na ñaari photo, kii ñëw taxaw ak jullit yi, ñëw jàppoo ak ñoom ay loxo.
Waaye ñaar yooyu waruñu ko boole.
Daal ni Man kat damay xeexal jullit yi. Kële dem jàppoo ak yéeféer yi, naan je suis Charles.
Waaw, bokkut, joxe hélas.
Waaw, bokkuñ ci naka?
Dafa bokkul rek ñaari kii waruñu leen a méngale sax.
Waaw, ci nagam.
Bokkul, bokkul, joxe hélas.
Waa ma ni Assane, bal caaxaan yi, affaire affaire Amadou Ba yi ba koy waaye yow doo ma wax lii, doo ma wax loolu, bàyyi kii, taxawal fenn.
Wër naa la joxe Day naa la joxe Joxe hélas rek.
Waaw, mais dama ne bokkuñu ci lan ci ñoom ñaar.
Waaw, joxe hélas ak xaj na moom.
Waa léegi waa d'accord, dinaa jox hélas, mais dama ne ñoom ñaar bokkuñu ci lan.
Gis nga li nga si bëgg a am. Commentaire yi seen bopp ubbeeku si ñu seen xel dal, ñu kontaan. Ñu xam ne lii mooy dëgg gi, yow nga jox hélas. Bu ñu ko defuti ñoom dañ fi nekk ci patoo ko dugal ay bopp yoo xam nga ki pilis te ñoo xam.
Ah, yow yaay waxuloo ñun te xamoo lu ñuy wax de.
Nga ni?
Yaa seen commentaire yi ñooy jàpp ci say mbir de.
Ñooy jàpp samay
Ñoo fi nekk naan vive Assane meilleur chroniqueur.
Ah, wax nañ Mais loolu day dëgg.
fu ne ñu bind ko. Nga naan nag ñoo xam.
Ah waaw, day dëgg. Day dëgg. Loolu ñu wax lépp dëgg la, joxe hélas. Ñoom nee nañ la nga jox hélas sax ci commentaire yi.
Déet, kenn waxu ko fi.
Ah kay, am na ko naan la jox ko rek, joxe hélas.
Alaaji. Non, voilà, mi ngi noonu. Lii ma la doon wax te nga bañ cee wax, Macky moom bi ñu waxee lu nangam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daa dem jàppoo ak ñoom. Jullit ña rey wala que mu wax ci ñoom sax jéema leen a naqarlu. Léegi nag fii moom Ousmane Sonko ñëw nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi pare pour naqarlu li Israël di teg ci Palestine. Macky ngi noonu. Waaw Alaaji, noo gisee discours premier ministre démb ca ndaje mi nga xam ni ginnaaw bi mu defee ab poste rek nii dina fa teew, après mujj naa sax gën a bari aw kii journaliste gën faa yokk bari fa lool. Ñu ngi jaajëfal suñ caméraman ba fa teewoon. Xam naa ci kanam dinañ leen dugalal intégralité bi incha allah. Noo gisee mbir yi?
Waaw, xam nga tout d'abord ñuy am mbégte ci teewaay bi nga xam ni premier ministre teew na fa. Mu nekk loo xamante ni bii nag wax dëgg fa Yàlla bett nañu, bett na ma.
Bett na la.
Waaw, parce que li tax mu bett ma, maanaam Israël maanaam dafa dox ci boppu gaa yi.
Israël.
Waaw.
Ci naka?
Waaw, ci seen doxalin ak seen kii. Israël ay puissance lañ yoo xamante ni maanaam mit moo tax bi nga Hamas laalee sax fan yële passé dóor leen kii yi, dañ ne israélien ndekete mit bi doo nga fi ne, mais li ñuy wax yëpp ay fen lañ. Maanaam renseigné woo ni ñu xamee yëf yi, ni ñu kiiwee, maanaam dañu dox ci bopp nit ñi ba Israël même fi mu doon bu fa dara newut, nit ñi dañoo gëm ni Israël Kenn mënu te di ko loolu.
waaw, dañoo dañoo dox ci bopp ñëpp dañoo gëm ni dañoo dafa puissant.
C'est parce que tamit baayam bi ngi nekk ci ginnaaw muy Amérique nga xamante ne bi moo koy pousse ci yu bari ba tax mu am mu nekk ci zone bi mu nekk sax di fa doxal ni mu fay dox. Xam nga Israël, juif yi dañ leen a xaj-xajal. Fële ñu nekk na le bande de Gaza bi nga xam ne fa lañ nekk noonu, maanaam dañ leen fa xaj-xajal. Zone boobu yëpp te anglais yi ñoo leen fa yóbbu ñoom fi ñu nekk noonu. Léegi nag ba noppi nag ñu ñëw di jaay doole. Xam nga juif yi dañoo tasaaroo woon ci àddina bi. Ñoom dañuy wax terre promise, mooy nee nañ foofu mooy suuf si nga xam ne moo leen Yàlla dikk. Xam nga juif yi ñoom dañu jàpp ne ñoo gën ci xeet yi. Loolu sax bokkoon na ci li tax Hitler doon leen def jëf ju bon, di leen sànq, di leen faat, faat yoo xam ne faat yu extraordinaire. Bëri nañ nag ay borom xam-xam, bëri nañ ay kii, comprendre nga, mais dañoo solidaire tamit. Loolu tamit seen force la. Maanaam am na loo xam ne bi premier ministre Ousmane Sonko wax na ko ca jotaay ba, te loolu mooy li manqué jullit yi.
Solidarité.
Maanaam booloo. Parce que wax na ni ñuy fexe pour nekk puissance, mais loolu ci suñu jëmmi bopp, njiitu yi nga xamante ni bi ñoo jiite état islamique yeeg et cetera ak yooyu yëpp, pour ñu booloo nangu yenn yi pour mën a nekk benn force boo xam ne dañuy imposer wu ci àddina bi. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ ñuy xañ. Boo gisee jullit yi yor nañ alal, yor nañ lépp, mais boo seetee problème mu Israël bi ñi ngay dégg ñu di ci wax, ay Iran ngay dégg, ay Turquie, ay Yémen, ñooñu ngay dégg ñuy jël yenn position yoo xamante ni bi position bu favorable la ak ñi nga xamante ni bi ñooy palestiniens yi. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni bi yombul. Yombul, comprendre? Parce que demoon nañ bay wax ni sax bon, Sénégal service de renseignement yi yu ci bari Israéliens yi dañ leen ciy jàppale. Comprendre nga? Léegi nag bu ñu demee nag ba le premier ministre ñëw taxaw amee benn position bi, benn gis-gis bi. Loolu mbir la moo xamante ni bii tey avant mu doon am xel xalaatu ko woon. Comprendre nga? Maanaam nit ñi kenn xel xalaatu ko woon. Man bi ma njëkkee dégg ñu ne premier ministre day teew ci jotaay bi, dama ne nag dëgg dëgg nag Sénégal nag mi ngi dund guddi yoo xamante ni bii nag léegi Maanaam ñi ngi yëg ni nag léegi Sénégal mi ngi jël ay dogalu boppam, ay gis-gisam.
Ñu doog am ay kilifa.
Parce que ñun ñëpp yàgg nañ am yéene lu mel noonu sunu gouvernement bi wane taxawaayam. Li Ousmane Sonko wax dëgg, depuis kii Sénégal bokk na ci ñi nga xamante ni bi dañuy jàppale Palestine. Mais nag ban façon jàppale? Ñoom la yow laa àndal, waaye am na yenn kii yoo xam ne ñemewu maa affiché wu, ñemewu maa doxale ne. Mais position bi ni mu ko jëlee ni ak li mu doxale ni, parce que tey jii li tax waru ko waxu Karim bi du absence, parce que Karim dafa waroon a magnifier mbir mi. Daf ko waroon a rëyal, mais boo seetee da ko tuutal.
Si.
Boo Donc moom loolu muy def noonu kii la quoi.
Ak naan ku fi ñëw war na fee ñëw.
Maanaam man damay gis ni Karim peut-être dafa gisoon ni moom rek mu di fa teew moo ko gënaloon.
Mu nekk fa vedette.
Waaw, mu nekk fa vedette, ñaan way Karim ñëw na kërëm kërëm, mu naan way kay est ñii dañoo war a ñëw, ñii dañoo ñooñu ñëw nag léegi nag mu ne ñii waaw nii la war a demee, ah maanaam di soofantal mbir mi quoi. Maanaam lu mu war a magnifier woon la. Parce que moom loolu dafa waroon nekk combat boo xam ni combat bu rëy la, mu ne voilà, maa ngi soog a gis ni état wuyu si na ma, lii nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la.
Maanaam moom bu doon fa nekk day nekk
Comprendre, moom dafa waroon a rëyal mbir mi parce que mbir mi dafa rëy, parce que journalu àddina bi yëpp dañ cee bind. Yaa ngi dégg, dañoo bind ci teewaay bi nga xam ne moom la Sénégal teew ci ndajeem manifestation boo xamante bi ñi ngi ko organiser pour soutenir Palestine. Àddina bi wërngër këpp dañ ci bind. Parce que loolu dafa nekk loo xamante ni bii vraiment mbir mu yéeme la.
D'accord.
Yaa ngi dégg. Donc jàpp naa ni li nga xamante ni bi moom la premier ministre def.
Te itam man li ma seetlu mooy Maanaam décomplexe gi ñu génne ci affaire yi mooy bu doon suñu gaa yële.
Non mais
dañ naan rëy na ab premier ministre teew ci ndaje moom dañ fay yebal.
Waaw.
Mais gis nga maanaam premier ministre bu ñëw taxaw ci seen biir.
Non, mais léegi li am sax, xam nga gars yi, xam nga Ousmane Sonko, bon, dama ko dégg mu wax ne maanaam suñu état yi dañ leen a noota noota noot ba ki leen di noot sax soxlaatut mu di leen noot. Xam nga léegi nu muy def, fële lay taxaw léegi ñoom ñoo sañatu la jël yenn dogal yi.
Yéen dogal yi, waa dëgg la.
Maanaam ñoom nootu nañ. Est-ce que comprendre nga? Moo tax bi ma déggee ñu naan way diplomatie tey, dama dégg gars yi daan bon diplomatie bi vraiment lii mu def nii dafa doy waar, parce que tamit ku ne xam na ni suñu diplomatie am na yoo xam ne bi waru fa woon a teew.
Waaw.
Les intellectuels xuusma ñàpp complexe yu bon yi ñi ngi loolu la ñuy wax. Billaay, non, ay complexe lañ.
Daa nga dëgg de bilaay.
Ay complexe lañ.
Bilaay, non, lii bu doon ñële duñ fa teew.
C'est que dama la bëgg a xamal benn affaire. Mbirum diplomate dafa jar a sóoraale. Ousmane Sonko lam fa wax lii, képp kuy nit yaa ngi nga war a ñaawlu lay xew Israël. La ñuy def palestiniens yi. Donc ci kon ban njariñ la am mu naat ci suuf? Yaa ngi dégg, da nga war a ñaawlu xew-xew bi nga xamante ni mi ngi fay xew, parce que génocide moo fa am. Israël ñoom ñoo waroon a doon xeet wi mujjee def yii aw xeet. Xam nga lu tax? Dañ cee jaar.
Dëgg la.
Jaar nañ ci.
Yaa ngi dégg, dañ cee jaar. Maanaam am na loo xamante ni boo ci jaaree àddina bi daan la xeexle. Fii la leen Hitler doon jàpp di leen dugal ci ay camp concentration di rey juif yi. Yaa ngi dégg, àddina bi di ko ñaawlu.
Wallaay.
Ñoom war nañoo dem ñoom bay yor façon comportement boobu di ko doxalee, ah.
Dëgg la de.
Donc dafa am yoo xamante ni bii tey Mbir la yoo xamante ni bi mbir loola.
Macha Allah.
Donc nit ñi il faut que ñu xam ne pour nga mën a nekk am réew moo xamante ni bi réew mu mag nga, faaw nga nangoo jël ay décision yu mag, ay dogal yoo xamante ni bi tey day tax àddina dañ lay bàyyi xel. Mais gis nga boo toppee doon suiviste.
Waaw.
Sunu gaa yi fi mës nekk ay suiviste lañ, dañuy topp rek ci ginnaaw gaa yi lu gaa yi wax, mais ñoom duñu wax mukk lu gaa yi wax. Bu ñu xoolee ah waaw li gaa yi wax laa wax, ñi ëpp lu ñu wax nga ne waaw man de wax naa loolu. Bokkoo ci ñi nga xamante ni bi yow dañuy yëg ni am nga loolu.
Ok.
Donc il faut que pareen saay bu ñu bëggee def yenn jéego yi faaw ñu jël yenn dogal yi.
Macha Allah.